Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Illallah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan démb wéeru gudd laylatul xadr bi nga xamante ne moom la suñu mbokk mu ci def, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ñooy xaar bi nga xamante ne moom mooy incha Allah suba fee tamit ci Tiwaawan, Seydi Mouhamadul Moustapha Sy woo ñu fa tamit, képp koo xamante ne Moustarchid nga, ñu ñëw foofu. En tout cas di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ko ni mu ko waxee, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey ba tey ñu ngi fii si Tëngéej, ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex, ngeen min ko suñu écran, mu nekk koo xamante ne suñu nit la. Gannaaw nag daaw ba mu defee première édition boo xamante ni ndogu la, ren bi nekk deuxième édition, muy waa Chokori Café. Chokori Café nag ci la ki nga xamante ne Ahmed, ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex bokk, ñuy rendre hommage comme ki nga xamante ne moom mooy raqam di Papa Yada. Premier yéen a ngi fàtte daaw ñëwoon naa fi, ndeysaan, mu doon lu rafet. Gis nga berdeel yaa ngi ne, macha Allah, ñu ngi ci di ko ñaanal Yàlla rek. Kon Ama Neex, li ñu koy wax rek, Yàlla yokk quoi, chaque année muy gën a neex. Moo tax tey dañuy kontaan bu ñu woowee fii, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Ama Neex.
Waaw, maa ngi lay fay faa. Ñu ngi sant Yàlla, julli si yonantaam bu tedd bi, di sant suñu ñaar waajur e di sant suñu sëriñ Baay Karim Mbàkke Sikori e di wax allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Rawatina ñu nekk si kooru koor, weeru yërmande, te yaakaar naa bu ma juumul sax ñu ngi si mujjeelu yërmande yi. Woor naa si keñ, man du ma ñàkk bañ a woor ndax Waaw, woor wàcc, waaw.
wàcc la.
Kon li ñuy ñaan Yàlla mooy lépp luñ si oor wala lépp luñ si jaamu suñu borom wala lépp luñ si ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ful ko, jéggal ñi nekk barsaax te yërëm leen, jéggal ñi nekk barsaax te yërëm leen, te xaare leen àjjana, te may laa ne yaatawaay ak bàmmeel ak leeraay ak bàmmeel si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fii kenn mënul, suñu borom rek a man. Di ñaanal Papa Yada, Yàlla yërëm ko fa mu tëdd, mu mag ah bu ndaw. Di ñaanal mbooloo mu jullit, di ñaanal ñi nekk si kaso yi, Yàlla tijji leen, ñi nekk hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ci weeru koor gi. Di ñaanal Mbayam Jóob Arabie Saoudi, di ko ñaan Yàlla niit ko ba mu jóge foofu ba ñëw fii si ay mbokkam. Yàlla mën na ko si weeru koor bi, weeru yërmande bi, Yàlla na ko Yàlla def si darajay Seydina Muhammad. Di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw, di sant Mam Balla, di sant May Ñaay Amdi, di sant Alimar, di wax sant Yàlla bu baax nag si gouvernement bu bees bi am Sénégal, di féliciter, di encourager sunu président Macky Sall woon, di ko ñaanal Yàlla, liggéey na liggéey bu rafet, ñu ngi koy ñaanal mu dem si jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaanal kii ñëw mooy Jamaay ak Sonko, ñu ngi koy ñaanal comme te ñoom defar réew mi moo leen tax a jóg. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla kantanal, dooleel leen ba mébét bi ngay am seen biiru xol pour defar Sénégal, Yàlla dooleel leen, voilà.
Ama Neex, fi may njëkkee mooy kon ni ma koy waxee rek, nit ngay ànd ak nit ba mu génn àdduna, chaque jour di ko fàttaliku. Ñu gis ni Papa Yada ak Ama Neex, gisoon nañ ñoom ñaar nañ meloon. Ñu gis heure lépp looy def rek dañ ci jiital Papa Yada. Daaw ndogu bi, première édition bi Papa Yada, ren tamit deuxième édition bi Papa Yada. Loolu donte sa rakk la, mais loolu lan moo tax objectif?
Waaw, xam nga Papa Yada dafa am bu mag, am bu ndaw. Papa Yada bu mag moo ñu jàngal bëre, moo yërëm équipe nationale bu Sénégal, moom ñun ñëpp la uufoon teenu. Papa Yada bu ndaw màgga nar a tudd Ama Neex, ma ne ko tuddal Papa Yada, mu tudd Papa Yada, di uyoo Papa Yada. Ba Yàlla def nag mu jóge fi, mu doonoon xale bu am jom, bu am avenir. Ñu bokk fu ñu dëkk, yaayam ami seen ndooy ak papaam Njaga. Papaam moo ma jàngal métier géej, yaayam si ñi ma yar si la bokk. Yàlla def yaayam jox ma ko, ñuy jàngandoo bëre, ma koy jàngal bëre ba nii, papaam ma koy jàngal bëre ba tey mu toll fi mu toll. Sunu borom nag bu soxlaaye jaam day ñàkk. Ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla soxlaa, ñëpp ñàkk, sàkkatuma laa keneen ak keneen, ndax yonente bi moo ñu gën, gën sunuy ndey, gën sunuy baay. Moo tax Yàlla bind nu. Kon donc lii am solo mooy ñu ñaanal leen Yàlla yërëm leen. Papa Yada mu mag nag moo ñu yar, moo ñu jàngal, moo ñu tete. Te yaakaar naa ne nit bu fekkee da nga nekk ak moom ay at, amoo dara, kenn xamu la, mu defar la ba tey nit xool la, Ekkati xaalis di la may, wala nit xool la dafa la teraanga, wala nit xool la yéene la lu baax. Kon kooku bu fi jógee tey da nga ko war a fàttale ko ba ker baa may dee. Sama làmmañ wi maa ngi ñaan suñu borom jubal ko, ma si wax Papa Yada ba ker baa may dee, ndax moom moo ma jig loolu, voilà.
Ama Neex ak social, ndax ku ne weerum koor nit weer ba woor ba jot nga jox ko li nga xamante ne moom mooy ndogu social bi.
Waaw, amuñu moyen nag, mais dinañ jël suñu ñax, jël ñi nga xamante ni mooy tey ñii ñi nga xamante ni ñoom lay àndal nii, booy ay papa ay yàgga bay faal yi, ñoom ñëpp boo yaa ngi nii, ku ne dajale nga sa ñax, ekkati teg ma ekkati teg, ñu boole jox nit ñi ñu barkeelu. Comme ni ma la, amuñu moyen, mais am na ndimbal suñu borom ba am xel miñ koy defee. Tey bu ñu amoon moyen, yaakaar naa sax koor bu même bulu koor sax dañ koy def, mais xëy na dëkk bi metti na, situation yi jaxasoo na, ñu ngi ci combat, ñu ngi préparé, xamaguñu fi ñu jëm, ndax jamono bi changé na, cenc na, mais yàlla na Yàlla def jàmm rek, ndax jàmm si la lépp xaj, waaw.
Da ngeen koy dajale wala da ngeen di toog rek ba le jour ju jot kenn ku nekk indi ñax?
Waaw, dañuy dajale rek, bu ñu amee dara dem si ay nit ñu baax, waxtaan ak ñoom ne dañuy def lii ak lii, ñoom ñu ekkati seen alal jox ñu, ñun tamit ñu ekkati suñu alal def si, bu matee dara matul ñu dajale def li ñu war a def. Yaa ngi ma gis may majaal kafe gi la ñuy mottali ak suukar si ak leen lu fi mu mën a manqué, ndax yàgga moom moo ma jiital tey, bu ko neexoon mu jiital ma pare ma pasaxal, mais moo ma jiital, xam na ne man maay seen mag, te xam na ne tey Yàlla def na maay doomu réew mi, maay mbër mu mag mi, doomu dàngu mu ngi ñëw, Gamou Gueye mu ngi ñëw, Youssou Ndour mu ngi ñëw, ñu ñëpp benn lañ. Donc nag xam nga tey doomu dàngu léegi nga gis ko fi mu ñëw, balaa noo jeexal xëy na dina léegi laa ko oo mu ne mu ngi ñëw. Donc nag fii ñu ñëpp benn lañ. Kon loolu mooy àddina, boo amee xol bu baax, li nga bu yéene sa bopp yéene ko ñëpp, ah yaakaar naa ne Yàlla sunu borom mën na laa fay de, waaw. Te loolu mooy àddina. Ah man da xaw ma kañ la, ah nan la, ah naka la, te xaw ma fan la. Li ma war mooy jubal, di ñaan Yàlla sunu borom xiir ma si siraatal mustaqiima, man loolu rek laay ñaan, waaw.
Ama nekk toog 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 5 ans bëriwul, defar retour am ci Bébé Diène. Bébé Diène daa mel ni dafa gën a taalaat Ama Neex. Nga choisiroon booy yi, lan moo taxoon nga choisiroon booy yi te bañoon jël ci mag ñi? Da nga bëggoon a wane sa bopp, ñu ngi si wane sa bopp bi, réussir nga ko.
Waaw, mais xam nga làmb moom amul mag amul xale, da ngay entraîner rek daas finaanal bu abbi bi na prime nga takk seen kaw wane sa bopp, ndax Yàlla def na ne mën naa bëre, Yàlla def na ne mën naa bëre, te amul lenn loo xamante ni bëre jaaxal na ma si, muy xeex bi muy bëre bi. Li ma war mooy entraîner, lépp lu ma ñàkkoon si làmb si kantanu sunu borom dama koy téewaat sama loxo.
Foo ko teg? Da nga gis biteel bi?
Non, du question ay biteel sax, gëm-gëm la, mën naa bëre laa la wax. Li si des mooy dem uti doole, force, gën a yee sam xel, loolu la rek, ñaanlu loolu la.
D'accord. Beneen bi mooy Ama Neex fi nga ko doon gisee nag dañ ko fa fekkut, muy fi ñu la doon xaar dañ la faa fekkut. Muy Ama Neex dafa waxoon day jël Bébé Diène pour ouverture. Su paree yeneen combat yu mag yi la jëm. Ama Neex ñu proposé ko Jackson mu bañ. Ama Neex ñu proposé ko ki nga xamante ni waaye nu mu tur bi nu mu tudd sax, waay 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 ay waay. Xam naa ne koor Lac Rose.
Non, kaay ma wax la benn affaire.
Attends ba ma pare. Lac Rose, Jackson. Ñu proposé leen, Ama Neex ban ba ci Diène Kayre, Ama Neex bañ. Trois mbër yooyu ma tudd, lan moo tax Ama Neex bëggul?
Waaw, mais xam nga man dama toll foo xamante ne maanaam man dama war a am xaalis pour wax ji leer. Man nëbbu tuuma samay wax, man samay wax ragaluma ko. Liñ ma fay si sa ñaam kii nu mu tudd di.
Ñaa bu ndaw.
Non, kii nga tuddalee Lac Rose. Ah kan Jackson. Xaalis la ah jaba, xaalis laay xool, xaalis ba ëpp fële ma dem bëre ji fële. Waaw, damay xool sama intérêt. Bi ma toogee 6 ans yu manqué une semaine, kan moom si jox dépense? Kenn. Damay xool sama intérêt, sama intérêt laay xool. Wallaahi sama intérêt laay xool. Bu ñu ma fayoon léegi nii yaawu jaal 30 millions ma dem bëre ji.
Mais est-ce que tamit Ama Neex da nga jàpp ni Ñaabu Ndaw dafa neex a daan?
Non, déglu, déedéet, non, du question ay Ñaamu Ndaw dafa neex a Ñaamu Ndaw mbër la, guy la. Déedéet, déedéet, li nga ma laaj loolu laa la toon. Dama na la damay xool fu xaalis bu ëppee, ndax tamit mënuma liggéey 100 ans aw ma dara, dama war am xaalis ni samay morom, am ay kër, investir ni samay morom. Waa su ñoom ñette ñëpp moo tax ma dem jëli ka.
Mais dégg nañ promoteur bi mu ne yow Xooloo sax kuñ la proposé da nga naan Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw.
Non, loolu amul, dañuy wax rek. Yàlla xam na la loolu amul. Dañ Déedéet, lan la lu may laaj si Ñaabu Ndaw?
Laajoo Ñaabu Ndaw?
Ku daan papa kañ, doom kañ, jaru la waxal.
Waaw, yaa daan.
Waxin laa rek laa la wax.
Daan booy.
Waa coo jubul, loolu yëpp mu ngi sunu kanam. Dama ne fi samay morom àgg laa bëgg a àgg.
Mais yow lan nga gis si Ñaabu Ndaw ba dugg?
La rek kon Bébé Diène, ñoom ñëpp ay Zarko, ñoom ñëpp.
Da nga bëgg def ni Zarko.
Dama ne non, Zarko moom moo teggi yoon wi rek. Na Zarko moom tey bu fekkoon dafa daan Ñaamu Ndaw, ma daan Bébé Diène, moom man la war a xool, moom warul xool yi Bébé Diène. Mais li ko fa yóbbu mooy xaalis.
Mais est-ce que yow soit.
Ah non, defal ndànk, non, da nga may déglu. Dama bëgg nga am dégg-dégg li may wax ni yaa ma gën a maîtriser, mais doo si appliquer. Te raison laa lay wax, dama ne la Zarko la raw ma si làmb. Li ma bëral sa Zarko bëreew leen.
Xew na de.
Man xew ma.
Moom booy yëpp la raafale.
Man nag maa njëkk a renvoyé ay booy.
Daan ku fi bëre roi.
Man maa njëkk a renvoyé ay booy. Bu dee booy rek man maa ay si ñoom. Te si kantanu sunu ñoom ñëpp naa leen tër.
Booy yëpp.
Barki yonent bi, ñoom ñëpp naa leen tër si kantanu sunu borom.
Moo tax
Maa dàq bëree. Bëre bi tempo la, du fatar fatar, du watar watar, lépp psychologique la, bopp. Te dama kaa jàng.
D'accord.
Mu 3 at laa def école, dugg si géej, nekk si géej, nekk si làmb. Moo mënul bëre ba léegi. Xëy na nag mooy li ngay wax rek, gars yi dañ may séntu fii ma fële fële, dañ ma xaw a xeeb. Xam nga làmb ji léegi dafa xaw a féete Ndakaaru, moo tax, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na, mais dañu booy mu ne dafa def erreur te bii erreur waru ko. Yow loo waaj doyul ndax voyagé nañu ko nuyu au passage borom Dubaay.
Léegi dafa def lan?
Erreur.
Waaye yow kooku c'est erreur dëkk bu abi na fir mu gën a defaat erreur. Wallahi azim.
Yow jàpp nga ne Ñaabu Ndaw ak Bébé Diène
Non, amul différence, ñoom ñaar yem rek. Làmb.
Ku ci gën a ës?
Ah.
Ku ci gën a ës?
Ñoom ñaar, ah, xaw ma de, mais daal may mbërle.
Mais bëri Ñaabu Ndaw instant bi guddi ñu toll yomb na. Ñaabu Ndaw am na mbooloo, Ñaabu Ndaw saf na làmb, Ñaabu Ndaw tarkal la, ginnaawam tarkal la, mais ama neex nag, ama neex tamit, ama neex dana war daal bàyyi fi ñee ñëw jël booy bi nii.
Waaw, mais làmb la, dañ ma fay lu ko jar ma dem bëre ji. Loolu la rek, làmb la.
Mais gëm nga ne booy mën nga koo piégé kon di nga defaat Bébé
Si kantanu sunu borom, ñoom ñëpp laay piégé. Waxuma la moom rek de, ñoom ñëpp laay piégé. Mais nag man li ma war a xeex jee du ma ko wane, du ma ko wax. Làmb moo ñu boole contrat, booy bi yaru la nag. Keroog maa ngi koy wax loo sa signature bi mu ngi cëfër cëfër yi, mais nekk mu dal. Nekk mu dal quoi, ndax dañ ne tey du si ndox la gën a baax, mais si nit la gën a yemb. Ñooñu ku ma si bëgg a jàpp, jàpp la. Jàpp bi boo ko déggee mooy ku ma si bëgg a wax loo nga wax ba juum, ma xam fi nga.
Noonu nga def Bébé Diène.
Ñoom ñëpp laay wax loo. Commencé naa ko moom keroog mu ngi tëb di dal ne affaire bi du lii de, affaire bi lii la de. Baax na.
Affaire bi xel la.
May àgg see jàmm salaam.
Te xel nga koy.
Ma ñu àgg see jàmm salaam rek, buñ si àggee nga taf sa gémmañ yuuxu fu yuuxu jiwul. Barki yonent bi.
Nee na defel jeex na de.
Ah bon, waaw, comme te moom moo xam li am suba. Baax na, Yàlla may fekkee tal.
Bi daa recruter ñu muy kii.
Ah bon, ah, amul problème. Ñun ñu ngi fa woon, ñun moom ñu laan àndal la ñuy àndal ba léegi rek. Fa noo entraînement, fa la noo entraînement ba léegi. La ñu Yàlla may moom la noo suturloo ba léegi nii. Mais bëre bi moom bu yokkul du changé.
Yéen ñaar pour ku dàq bëre?
Mooy yow man, waaye yow man ngay tëkkaale ñooñu. Waaye yow sa waay, yow tamit man li ma bëri si àddina yëpp, man maa ngi ëppi combat de. Maa ngi ëppi victoire, ma ñetti défaite laa am. Kese am naa 19 combat. Lamba tërëdi rek ma toog ay 5 ans, 6 ans ana balance. Mais jom moo ma fi indi, jom moo ma fi téye. Du ma yaa foosu kenn de. Du ma yaa foosu kenn, waa làmb ji xam nañ li ñuy wax. Mais nag konte da nga am sa mbër uuf ko di ko tagga di ko wane, moo tax ñun amuñu loolu, amuñu néegam ndey, amuñu néegam baay. Ah, xam nga.
Loolu da cee am.
Bu baax. Masque margaana nga ne lu Siteu def neex na ka. Abdoulaye nga ne lu ay mbërëm def neex na ka. Mu ngi noonu rek. Mais amuñu loolu. Mais man maa yor sama làmbaño boppa, man ka ma def ma def la. Ah non, si dama laa wax dëgg rek.
Mës ngaa dugg Géejawaay, mës ngaa bëre?
Géejawaay. Géejawaay, ah.
Kon bi mooy première fois nga dugg Géejawaay?
Géejawaay, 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 waaw. Bëri naa Pikine, bëri naa Parcelles, bëri naa Médina, bëri naa Fass, bëri naa ñëpp, mais Géejawaay moom waaw, sa courant maa ngi fay doog a dugg de.
D'accord, mais tey bu Ci bëre, parce que moom nee na combat bi da ciy xeex, da ciy bëgg a xeex yow wane.
Ñëw ñu xeex, maax moom ñoo tolloo ay loxo, ay loxoam daa gudda, may loxo gudda, da ñëw ñu xeex, mais bëre bi maa ko moom de. Waaw, wallahi azim, bëre bi maa ko moom.
Lan moo tax nga ne bëre bi?
Maa ko dàq bëre 10,000 yoon. Wallahi azim. Billahi wallahi talaay, ku dee sa bàmmeel, maa ko dàq bëre 10,000 ak yoon. Li nekk sama bopp si bëre nekkul si boppam.
Bu dee xeex?
Xeex bi tamit la même chose, xeexu mbedd lay xeex, xeexu mbedd laay xeex. Li Boy Niang waxoon, li Modou la waxoon Boy Niang, da ngay cof, noonu la rek, cof la rek, làmbu xeexu làmb la rek.
Combat bi daal da nga koo jox cër.
Ah mais si, combat bi mooy suma combat tekki.
Combat.
Tekki. Bu ma ko daanee damay bëri jeex Modou Lo, ñuy bëree Modou Lo day ma gën dara. Mu ngi noonu nag, sama combat tekki la. Moom li mu si bañul, barki yonent Yàlla Muhammad ak weeru koor gi bañu ma ko si.
Waaye léegi lan nga décidé? Ndax da nga jàpp ne ràmb daf laa raw te warul la woon raw.
Waaw, ana balance bi ma def moo tax mu may ma tuuti écart, mais dabaat naa ko ndax maa ngi si course bi. Mënoo tudd ñetti mbër te tuddoo ma.
Moom xew nga.
Am déet, mënoo tuddante ñetti mbër wala ñaari mbër te tegoo ma si man sama catégorie. Waaw, mu ngi noonu nag, moo tax ma ne la instant bi moom sama adversaire moom moo am problème. Li ko gars yi wax, xaaju problème nga ma am, mais am nga problème entier. Loolu dëgg la de. Ñooy waxuñ naka noonu, ay waxi nii rek. Bu arbitre bi dina prip, moom si laa comprendre la bari.
Ne prip.
Waaw, si laa comprendre.
Comprendre lu bari. Mais tey bu la woowee ci bëre, ah ñëw, ndax moom nee na yow mënoo fexe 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 ba di nga ko diriger. Wax na la ko keroog, nee na mooy diriger, mooy def lépp, yow toogal rek.
Waaw, moom na diriger, na am ndam rek. Moom na diriger, man ma am ndam.
D'accord. Yow ko am ak Zarko moom ban erreur la?
Non, man loolu du ma si waa. Ah, taxawal yow eh.
Lii de fi la amee nag, ama neex di def interview, dem di màjjali. Mais ama neex, gars yi nu mu demee nii.
Maajaal bi, waaw, xaaral ma maajaal gars yi. Temps baa ngi raw. Jëlal, jëlal sa waay. Jëlal, jëlal père, jëlal.
Ama neex, ama neex, instant bi mi ngi màjjalaat. Ama neex a ngi. Day màjjal de. Ndeysaan. Aca ama neex, ñëwoon ñu tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko. Aca ama neex ne ñu jëlal ko fas bi. Ndeysaan, ñu ngi commencé joxe seen ndog yi, sachet yaa ngi génn. Ama neex da ci fas bi la toog.
Li cosaan la li muy def nii.
Léegi kaay ñu tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko. Ama neex, ñëwaat nga de.
Ah waaw, yàlla.
Ñëwaat nga, da ngaa demoon soufflé ji.
Yàlla naa yàgg a ñëwaat, waaw.
Non, daa mel ni ñaabu ndaw la.
Maa ngi gërëm Paka Boy. Waaw, Paka Boy, Paka Boy international, Paka Boy maa ngi koy gërëm. Di gërëm nag sunu benn international tamit, dafa takk jabar, Babacar Xuma. Aysa Rasoul.
Rasoul.
Waaw, dafa takk jabar, Babacar Xuma. Waaw, xale bu baax la takk nag.
Tey jullite.
Yàlla ndax bi yaayam gaañoo, dem naa jaale ko, mu dalal ma, ñu toog, ma sama yaay àndoon bi waali gaañoo yaayam, ñu toog, mu dalal nu, recevoir nu, Aysa Rasoul.
Kon donc sunu xarit, sunu copain Babacar Xuma bu ko takkee, loolu fierté la su nun, dafay rafet. Di wax Babacar Xuma, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dooleel ka sëy bii, Yàlla tax mu gën a kawe, Yàlla may ko si ay njaboot yu barke si barke Seydina Mohamed. Babacar Xuma, nan lañ koy waxee si tubaab? Mëre lan awa heureux ménage. Ah Xuma ay sa rasul, Yàlla na la Yàlla boole si barke Seydina Mohamed.
Mais instant bi noo gisee làmb Sadio?
Lamb waa Sadio na sa waay ngi ni lu ma la waxoon, sama doom ndey ngi ni.
Yan combat nga gën a gis combat yi?
Sa waay ngi ni.
Yan combat yu neex?
Sama doom ndey ngi ni, jëlal ma sama waa ji, sama doom ndey sama.
Ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Ndeysaan.
Waaw, mooy yoon de, da la war a woo de. Sa waay ngi nii, ndaanaan baa ngi nii. Yàgga dama jël teraanga bi. Sa waay ngi nii, doo ko du dëkk micro bi, yow de mënoo dara, doo dem ni dëkk micro bi naka waa day dem de.
C'est maa ngi sant bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Woon ci Rio bi wala da nga ñëwoon ci?
Non, kii moo ma woo léegi rek, expliqué ma, ma ne waaw, mais dañ ma war a oo man. Waaw, parce que ñun si lañ bokk. Waaw, dañu war a ñëw si affaire yi, waaw.
Da ngay wàcc pour.
Non, instant bi damay demaat nii, dama fi jaaroon nii rek, waaw.
Mais ñu gis koor gi dafa mel ne doomu daangu ma daan gis ak bi am na différence.
Ban différence ci am? Waaw, mais si dafa jaadu. Xëy suba bëggoon lekkoo taloo sax diw, c'est normal mu feeñ. Waaw, doomu daangu bee jaay taar la woon, mais bii moom mooy loolu.
Naka koor gi, neex na?
Waaw, alhamdulilah, neex na lool, macha Allah.
Ana Gris 2?
Moo ngi ci ay mbokkam, waaw.
Doomu daangu yaa ngi waaj?
Bu baax.
Parce que waa Sénégal.
Waaye loolu dara, ñu ngi waaj bu baax a baax rek, waaw.
Kañ mai?
Le 26 mai, di si oo waa Tëngéej yëpp ak lébu yëpp rek. Ñu ngi waaj ñun bu baax a baax sax, waaw.
Après Korité bi dañuy ñëw maa.
Waaw, loolu dara, yow yaay sama lakkal, mais bii du ma la may dara.
Nga ne la?
Bii du ma la may dara.
Sama soxlaa nga ñàkk yow.
Non, bii damay nëbbu, bàyyil ma nëbbu rek.
Mais man danga may nëbbatu.
Non, bii bàyyi ma nëbbu.
Da ngay nëbbatu.
Non, damay nëbbu.
Soo nëbbatoo xam nga ne man dinaa
Non, man bii kenn mënu ma loxati. Kenn mënu ma loxati bii.
Maa ngi yow ñoo benn.
Non, bii kenn mënu ma loxati.
Lañ def.
Non, doo ma gis.
Aja ndeysaan, dañ doon jël si.
Waaw, yow sëñ Fallou rek, parce que yow moom, comme ni ñu koy waxee rek, si ñun nga bokk. Lu Tëngéej xew la, lu nekk yaa ngi ci. Ah waaw, donc nag yàlla na la Yàlla fay rek ci barke weeru koor gi, may la jëkkër ju baax.
Kon boobaa nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, non, loolu Jeex na, amul benn ragal.
ma tooñee rek mbëree ñëw.
Ayca.
Mais yaa ngi des say.
Waaw, mooy loolu, dañuy sellal rek. Waaw, noonu la fa demee yow. Ayca, ay yàgg.
Ngeen la preuve en est que doomu dangu mi ngi nii ndeysaan, di la wax rek ñi ngi woon ci cëppaandaw ga, mais mënul ñàkk ndax doomu dangu du ñëw, waaw.
Gamou Gueye sama rakk la, Coensi sama rakk la, Youssou Ndour sama rakk la, mais Yàlla baax na, ñëpp combat yëpp dañ ciy génn si kantanu suñu borom. Dañ ciy génn lépp bu neexee suñu borom, dañuy sabaru rek, ay jaam lañ. Ñaan suñu borom si weeru Ramadan bi, weeru yërmande, Yàlla defal nu jàmm. Du nuyu sama soxna ak goroom ak yaayam, di nuyu sama ndey, di nuyu sama baay, di nuyu sama yaay bu baax. Sama yaay day dem Màkka ren, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, lépp lu mu fa ñaan Yàlla nangu ko si barke Seydina Muhammad, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom ama neex, mais ki nga xamante ni dama koy nuyuwaat muy Serigne Makhtar Dramé depuis Saloum, ñu adresse Kaffrine, quartier Medina Baye. Mu nekk koo xamante ni moom suñu sëriñ bu baax la, macha Allah, da siy jàpp bu baax a baax. Di ko wax rek mbokki internet yi, képp koo xamante ni rek Serigne Makhtar Dramé, képp ku am li nga xamante ni moom mooy problème, demal nga seeti ki nga xamante ni moom mooy Serigne Makhtar Dramé, ndax day faj li nga xamante ni moom mooy rab, day faj li nga xamante ni moom mooy lépp loo xamante ay rab, day ñaan ci li nga xamante moo wàllum tukki, day ñaan ci lépp daal. Mooy Serigne Makhtar Dramé, nekk koo xamante ni macha Allah nit ku baax la, nit ku sell, koo xamante daal xalimaam du laal suuf, def gis daal la tudd. Serigne Makhtar Dramé, di la ziaraat bu wér sama sëriñ bi, di la wax kontaane naa la bu baax a baax. Yow dundal rek, yow sama xarit nga, sama lépp nga. Di la wax incha Allah dina ñëw ba Saloum dafa yokk émission, ndax yow suñu waay nga. Di la kontaane bu baax a baax, di jox mbokk internet yëpp, di leen jox dig daje prochainement incha Allah.
Ino kaynak yoon fa.